Bu rafet boobu.
Sharifil Fatima.
Mais pour wax la ni mag ñi daan nañ toll ci àll boobu ñu tudde al wajdu. Jam ubbi mooy al mawajid. Seen àll noonu la tuddoon. Cheikh Tidiane, pour wax la ni li nga wax ni effectivement wàllu yi daan nañ wax ci àll, dem na ba ni fa iza sami'tum minni xawlan fa zinnuhu bi mizani Fa in waafaqa fa xuzuhu, waaye wa in xaalafa fatru.
shar'i. Waaw.
Bu ma waxee wax ju ëpp, natt leen ko ci balaasu sariya. Bu méngoo sariya téye leen, bu ko méngoowul bàyyi leen. Loolu mag ñi daan nan waxante, Pap. Aal ci noonu. Mais limaamu li mu wax du aal.
Ah, du aal.
Du aal ba jàppoon mag ñi. Wàllu yi la aal daan jàppe ñuy waxe noonu mii kii yonent la, Yàlla ko yónni ci yónni dëgg. Bàyyi laay da yonent bi moo ni démb jomba naa di def ci sama bàmmeel 2 fan. Bu ma tëddee sama bàmmeel 2 fan dinaa jug. Su ma jugaatee fa may teg sama tànk, xam-xamu doomu aadama xamu ko. Bàyyi lay ñëw ci mujjug jamono, waxul ni ca ña doon def aal yooyu laa bokk de. Dafa ni inna Allaha qad ja'ala ruuhu Muhammadin fi jismi, Yàlla jël ruuhu Muhammad sol ko ci sama biir yaram. Limaamu layal ko, mu ni man la démb, man la tey.
Ah, kon dani Moom la démb.
Man la démb. Man la tey. Dajeek ay mag ñoo xamante ni seenu may dafa yaatu woon. Tafsir Njaga Géey mu xaddamu Seydi El Hadji Malick la woon.
Waaw, radiyallahu.
Tey ci Wakaam, ci kër Libaas Sëy, maa ngi koy nuyu de passage, sama xarit boobu yendoo ak teraanga ak ñun. Yal na Yàlla barkeel ko.
Amiin ya rabbal aalamiin.
Tey nuyoo nañ ak sëtam, surtout Tafsir Njaga Géey. Dan daan wax lii njagaama ci raw. Keroog ba mu jàkkaarloog Seydina Limaamu, bàyyi laay def ko woo ba mu ñëw, Limaamu laay yónni ko. Yónni Tafsir Njaga. Ni ka Tafsir Njaga, mu ne ah, mu ne ka jox ma nangam, jottali ma nangam. Mu ñëw jëli la ko Limaamu jot yónni woon. Ñëw toog ni pat jox ko Limaamu. Bàyyi laay ni ko mais Njaga, mu ne ah, mu ne ko ani li ma la yónni woon? Mu ne ko déet, bi nga may yónni melokaan yii ma fi fekk, bi may dem bàyyiwuma ko fi woon. Mu ne ko waaye déedéet, waaye jottali ma sama yónnent. Mu ñëw indi Limaamu li mu ko joxoon, tekk ci loxo Limaamu. Bàyyi laay ni ko lu tax yoon wi, yoon wu jëkk wi joxoo ma yónnent bi, yoon wu mujj bi nga jox ma yónnent bi? Mu ne ko bi nga ma yónnee, bi ma ñëwee ku weex tàll laa fi fekk, bi ma dellu see jëmm ju ñuul kukk laa fi fekk. Bàyyi laay ni ko bu dakay man la démb, man la démb, man a tey. Tafsir Njaga, mu ne ah, mu ni ko man la Yàlla yónni ci dëgg, maa ngi réere borom xam-xami jamono yi ca boppi Laxdar yu fan naan xaatimu nabi ba imaam mursalin, foofu leen laa leen làqoo, damay gan gu ñu seenoo buntu kër ma jaare pot. Koo koy Seydina Limaamu El Hadj Papa.
Mi ngi noonu mbokk yi, maam Ablaye Kébé, yaakaar naa xaar gi nga ko doon xaar ci xam-xamam, waaye itam yaakaar naa mboolem ëhlu laa yéen tey am na lu ñu yëg ci Seydina Limaamu Laahi, mooy ñu ne ci biir réew mi, waaye itam nekk bitim réew. Nit nag pour nga bëgg ko faawu nga xam ko ba noppi. Nit doo koy.